KSD TV. Jaajëf Aliou. Macha Allah, nice na, nice na. Dëgg Yàlla, nice na. Diop sécurité. Diop sécurité.
Maa ngi gërëm bu baax Modou Mané, président de zone, ci li nga xam ne moom laa tabb parrain ci première édition des 4 ans. Édition bi nouveauté la, waaye am naa yaakaar ne nouveauté bi ay yeneen nouveauté lay indiwaat. Dama bëgg wax jeunesse bi ne leen li tax ma ñëw nekk fii ak yéen Kër Saalum Diané du dara lu dul wane sama cofeel ci Kër Saalum Diané ak département bi yëpp, parce que dama leen di uuf yéen ñëpp ni ki samay doom. Dama bëgg yéen jeunes yi ngeen xam ne solution bi nekkul dem bitim réew, solution bi nekkul jël gaal yi. Fii ak waxtu yu néew, fii ak weer yu néew, am naa yaakaar ne changement yu mag dina am ci réew mi. Dañu taaxirlu tuuti rek, dañu taaxirlu tuuti rek. Yéen nag jeunesse su Kër Saalum Diané, dama leen di wax ne lépp lii seen soxla, sama soxla la. Am na ay projet yoo xam ne xañ na du ñu ko wax fii, waaye jàppaleen ne ala kulli haal dinañu am progrès, dinañu am yokkute ci li nga xam ne mooy sport bi fii, waaye du sport bi rek, projet yi itam de développement pour femmes yi ak ñëpp. Sànq maa ngi waxtaan ak Waly, ñu ne effectivement le maire li mu def fii rafet na, clôturé na leen terrain bi, foog naa ne def na pelouse, waaye loolu li ci kanam la.
KSD TV.
Maa ngi leen di promettre ñu defal leen un petit éclairage bopp, éclairage boo xam ne xaw ma ndax dina mun a wër stade bi yëpp, parce que ci sama doole la rek, waaye dinañ ko def au moins pour que buy am ay lamb ak yooyu, lamb guddi, nit ñi mun a gis. Li ci des moom, ah, man mënuma wax lu bari, waaye ñun suñu parti, Parti pour l'action citoyenne la tudd. Ñun jëf la ñuy def. Kon dañu bëgg Yàlla may ñu, moom la ñuy ñaan, Yàlla may ñu gudd fan ak wér, ñu fekkee ko, ñu tal ko. Cofeel baa ngi fi, pas-pas baa ngi fi. Kon nag li ci des mooy liggéey. Maa ngi leen di ci woo yéen ñëpp, jeunes yi, ñu ànd booloo liggéey. Monsieur le maire, sànq l'animateur, le MC, am na lu mu wax, dafa mel ni dégg na suñu kàddu. Ñun ay doomu Foundiougne lañu, kon ñun kenn mënuñu ñàkk taxale. Bu ñuy liggéey, ñun ñëpp ay bokk, ndax ñun suñuy doom yi, suñuy sët yi ñoo koy bokk ëllëg. Kon duñu ay noon, dañuy ànd ci liggéey bi. Lépp lu ñu def rek, ñu ne dinañu boole ci liggéey bi. Ah, di leen dolli gërëm bu baax yëpp, gërëm itam journaliste yi fi teew yëpp. Ah, yow ñu ngi lay dolli gërëm bu baax ci liggéey bi ngay def ci département bi. Di leen wax nag Bruno d'Erneville tey la gën a dogu pour ànd ak yéen fépp fu ngeen ko bokk. Ma leen di gërëm, di leen sant, di dolli gërëm bu baax Délégation bi ñu accompagné, Mariama topp ànd ak jigéenam yi, ñu solu solu bu rafet boo xam ne ñoom ñoo ko financé seen bopp. Loolu c'est important à noter pour wax leen ne ñoom xaaruñu ma ci dara. Ñoom dañuy dox, ma ñëw fekk si leen ci seen liggéey. Kon noonu la ñu bëgg xale yi tamit, jeunes yi yëpp, ngeen ànd ci liggéey bu mel noonu. Na ngeen dox ci seen liggéey, ñu fekk si leen ci liggéey bi, ànd ci. Voilà, loolu laa leen bëgg wax tey. Di leen jégalu bu baax ci kaddu yu guddi yi. Di leen wax itam maa ngi leen di jox daje ci fan yu néew, parce que ñu ngi ci politique bi, ñu ngi ci préparation wu élection présidentielle. Dinaa leen wax ci kanam ci ban équipe la ñuy ànd, te ñuy ñaan Yàlla mu doon équipe bi nga xam ne mooy équipe bii gagné. Jërëjëf.
Na jóg sa kaw, wax ji na jóg sa kaw. Ñu ngi lay siyaar bu baax, macha Allah, di bëgg nga ñëwal ñu si match bi tuuti rek, incha Allah.
Xam naa damay nuyu waa KSD FM la.
KSD TV.
KSD TV.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Di leen ñaanal jàmm. Di wax ne di ñaan Yàlla rek seen bi Yàlla yokk ko.
Amiin, amiin.
Ba mu nekk rajo.
Amiin, amiin.
Wala télévision. Incha Allah bu jaay Moustapha. Waaw, match bi de tey, wax dëgg Yàlla, mën na maa wax ne tey képp ku fi ñëw, sa xol sedd na. Wala képp ku fi ñëw bég nga. Ci lan ñu ni final boo xam ne tey Saloum Diané moo ko war a football ak Kulaar. Muy ñaari équipe yoo xam ne équipe yu am gannaaw lañu. Équipe lañu yoo xam ne yu mucc ayib. Yaakaar naa tey képp ku ñëw fii rek man di nga football. Yàlla mi joxe ndam nag jox na ko fi nga xam ne mooy kër Saloum Diané.
Macha Allah, merci beaucoup monsieur Diaw. Lan moo la gën a marqué si li nga xam te ne mooy match bi?
Li ma gën a marqué ci match bi?
Waaw.
Li ma ci gën a marqué mooy Saloum Diané dafa bokk ci CNP bi. Cadet ak senior. Ñu éliminé ko. Déjà moom éliminé nañ ko ba pare. Tey nag mu war a football quatre grands, gagné coupe bi. Kon déjà ren lu mën a xew, donte toog na, mais gagné na trophée bi. Loolu bokk na ci li ma gën a marqué.
Macha Allah.
Waaw.
Kon nag ñaanal leen suñu borom may leen ndam lu sedd guy, macha Allah.
Amiin, amiin.
Jig leen ak jàmm, ñu yàgg ko jël barke alxuraan.
Des na nag coupe de maire. Te boobu ci la ñu bokk. Kon di leen ñaan Yàlla coupe boobu it ñu jël ko ci bu ci jaay Moustapha.
Incha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Dafa am responsable bu mag bu nekk ci dëkk bi, nekk góor, nee na dalaa bëggal boppam, mu tudd Aliou Diop, ñu gën koo xam ci Baye Cissé. Nee na dalaa bëgg te jógul ko tamit ci kii ma ne ko loolu dañ koo fàtte rek, mais Birima xaajalewut, xaajalewut kenn. Aliou Diop, Birima nee na mu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, macha Allah. Aliou Diop, bàyyiwul Birima, mu ne nga ñëw jege si ko. Aliou Diop bu Kër Saalum Diané, ñu ne nga ñëw jege si fii, wuy Wade ak Birima, nga xam ne moom xaaj ñoom ñëpp benn benn la. Merci gars yi. Délégation Aliou Diop mu ngi noonu. Délégation Birima dafa def nag liggéey bu mucc ayib. Liggéey boobu moom nee na bu ñëw rek joxe trophée yi, joxe maillot, joxe jël. Nee na day joxe waale fair play. Joueur bi nga xam ne mais mooy gën a yaru ci terrain quatre grands yi, joueur bi gën a yaru ci quatre grands yi, loolu bi day joxe meilleur joueur bi nga xam ne mooy ne ci tournoi quatre grands yi.
Ñu ne fair play, kan leen koy jox? Ay maillot leen ko jëndal. Mu ngi tudd Assane Bousso, nekk ASC Ramdan.
Kay Amadou Mame. Kay Amadou Mahtar. Omar Sy. Doro Gueye la ñu dippe Doro Diallo. Mariam Damel Ndiaye. Omar Sy.
Merci, jël nañ ko. Gars yi, ñu jàll ci beneen joueur, muy ki nga xam ne mooy meilleur joueur du tournoi, muy kan? Le grand parmi les grands, monsieur Aliou Traoré, meilleur joueur du tournoi. Ki koy jox moom mooy kan? Responsable des femmes bi nga xam ne moo fi toogal Bruno D'Erneville, muy Mariama Top. Mariama, ñu ne nga jege si jox Aliou Traoré maillot. Merci Aliou, vraiment kii ku baax la, joueur bu yaru la. Dañuy wax fair play, mais il fait partie parmi les joueurs yi nga xam ne fair play lañu. Donc joxal Mariama mu jox ko ko. Dëggal. Merci, merci. Ci kaw wane kaam pour Mariama, wane gars yi ñu jël la. Madame Demine. Merci. Commune bu Kër Saalum Diané, tournoi quatre grands. Légende joueur commune Kër Saalum Diané, kii mu ngi wax ne bépp joueur bi mu taxaw bokk na ci ñu fi mag, joxe un bon exemple. Merci Aliou ci liggéey bu mucc ayib bu ngay def, mais liggéey bi ngay def ci commune bi ñëpp a ngi koy gis ci côté sport ak domaine boo dem. Ñu ngi lay remercier vraiment. Bala ñuy commencer trophée yi aussi, dañuy continuer di wax ne waaye Ramdan da am yóbbante bu ñu ma jox. Buñ bëggoon nag, comme kilifa yi wax nañ ba pare, duñ ko mën, waaye di leen ko présenté muy seen parrain, ndax bu ñu paree Ramdan, parrainé zone bi, jàppale ne moom it si zone bi, parce que dañuy jàppale ASC, jàppale zone bi. Monsieur Younous Ndiaye moo nekkoon parrain ASC Ramdan. Parce que loolu Ramdan bu ñu joxe trophée Ramdan bi, bu ñu dugal Ndiaye, waaye Ramdan nee na bëgg na nga jege, ñu jël ak yow photo, liggéey bi continuer ak yow, ndax xam nañ ni ngay def aussi ci côté sport ak ci côté développement ci commune Kër Saalum Diané. Donc vainqueur bi choisir na maillot, moo nekk bleu blanc ak trophée bi ak récompense.
Yaa ngi yàq borom KSD TV de.
Mu toll ci
Borom KSD TV.
60 000. Nee na andi na 60 000 vainqueur bi, jeu de maillot, ballon, trophée. Macha Allah. Vaincu bi am na 40 000, ballon, jeu de maillot. Donc loolu ñu ngi koy rafetlu, tàccu leen Bruno D'Erneville waay. Te di leen xamal ne nag lii mooy tournoi quatre grands la. Xam nga fi ne tournoi quatre grands mooy ngeen di def échauffement pour dugg ci nawetaan. Na leer, échauffement dugg ci nawetaan, mu defal ñu lii. Fekkee naa ay zone tournoi quatre grands dañ koy finalu, zone la génnee xaalis rek joxe. Ñun amuñ ko woon. Bruno D'Erneville defal ñu lii, ñu lay continuer di la tàllal loxo, di la remercier, di ko rafetlu, di wax ne lii vraiment bu beneen yoon dinañ seet tournoi yi gën a am solo ñu parrainé la ko. Ñu xamal ne boo gisee ñu mën a parrainé Bruno D'Erneville, dañ koo ñeme, ñeme ay responsable am ñu fi nekk, mais aussi la mairie, c'est la première fois ñuy parrainé nit te du nekkul mairie terrain Saloum Diané. Loolu aussi dañ ko reconnaître bu mairie ak le fait que ñu fi loolu moo ko reconnaître. Merci. Donc vainqueur bi, ñu ne nga ñëw jël sa trophée. Monsieur Ablaye Maroon avec Samba Gueye, ñu ne nga ñëw jege, joxe ñi trophée vaincu bi, nga jox ko le capitaine Aliou Traoré, le capitaine légendaire Aliou Traoré. Voilà, moom it mu nekk responsable. Le parti PAC bu président Bruno D'Erneville moo ko représenté sa kër Samba Gueye, muy commune boo xam ne aussi desuñ ginnaaw ci département Foundiougne. Vraiment am na solo. Rafet na. C'est la première fois ñu ne xatuun Bruno D'Erneville, ñu bëgg nañ la ndax bu ñu naan bi ñu bëri dañuy.
Di nuyu waay Mila, di leen wax ne vous n'êtes pas démérité, mérité woon ngeen ko ne du courage beneen yoon ngir Yàlla may leen ndam, ndax yéen ku bëgg sport ngeen luñ mën a wax commune Kër Saalum Diané, lu ñu woote ngeen wuyu si. Di nuyu le grand supporter monsieur Sefa, ñu ngi lay nuyu bu baax. Aliou, merci. Yàlla na équipe bi doon gagné ay coupe yu coupe coupe. Gars yi nee du yomb de, ñu ne soo ñu maye ñàkk ba ñu joxe seen bi. Ak jigéen may leen son ASC Ramdan, grand ASC fii ci commune bu Kër Saalum Diané, ASC bi nga xam ne gagné na lu ne. Képp maire bu yéeg sa premier trophée Ramdan moo koy gagné. Képp jaam dafa yéeg premier trophée Ramdan gagné ko. Abdou Seck yéeg en 2014 premier trophée Ramdan gagné ko. Sidi Kanté yéeg premier trophée Ramdan gagné ko. Waaye voilà, donc ñu jëlaat trophée bi. Xale Ramdan ñoo taxaw.
Nee ma jël li
Ali Diallo, capitaine Ramdan ñëwal. Ali Diallo, capitaine Ramdan. Macha Allah, macha Allah. Yàlla na Yàlla may ndam ci li ngay wut. Yàlla na Yàlla may ndam ci li ngay wut. Saloum Diané tuddee nañ la. Saloum Diané tuddee nañ ko feebar école kese bi fin d'année kese. Waxuma laa lii nag. Vraiment Saloum Diané Birima mérito na lu ne ñu tuddee ko fii.
Waaw.
Kii homme de développement la, kii politicien la, kii ndaanaan la. Yàlla na Yàlla may ndam. Donc gaa yi noonu, ata gaa yi dem na ci yi noonu noonu. Am na maire Youssou Ndiaye, le parrain Youssou Ndiaye, le président joueur monsieur Mamadou Fane, am na droit capitaine.
Dëggal ko de Ali Diallo. Mu ngi dem, mu ngi dem.
Ko xam ci Ali Diallo. Macha Allah, gars yi merci. Ramdan. Nee na délégation bi bii noonu leen bàyyi. Dafa am ñu taxaw ñu orienté tournoi bi. Nee na dafa bëgg a dem Saale ji sa ko li nga xam ne ay
Ñëwal ni, ñëwal, ñëwal.
Boo mën a dem xaw leen fa. Nee na day ñëw jaale ji. Donc merci Bruno.